Asalaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la, maa leen nuyu di leen ziar. Damay doog a jeexal ni discours président Ousmane Sonko moom laa doon déglu ni. Il est 3h18, 3 heures du matin. Écouteurs yaa ngi ni liggéey di déglu, parce que bi muy daw boobu man maa ngi nelaw. Mais nag li ma ci déggee daal bari na. Benn mooy li ma def sama vidéo bi nekk sama compte YouTube barki dem bi may wax naan génn leen, ngeen dem ci plateau yi, ngeen def mission yi, défendre parti bi, défendre président Ousmane Sonko, défendre projet yi nga xam ne moom la gouvernement bi teg. Tey nag ngeen baal ma fi yenn plateau yi, am na plateau yoo xam ne wutu leen fa dara. Su ma ko masaan wax, sama xarit day mel ne man lay tontu, ndax moom boo ko ñëwoon gis-gis muy Cheikh Thioro da daan wax naan comme li président Ousmane Sonko wax rek, ay duñ bàyyi siège bi vide, nangam nangam, genre yooyu la daan wax. Mais désormais léegi kon plateau yooyu ku fa demati yaa fa yóbbu sa bopp, mais parti bi yabalu la fa. Président Sonko li mu wax leer na, wutu leen fa dara. Te loolu laa wax barki démb, wutu leen fa dara. Plateau boo xam ne si ni yow président Ousmane Sonko bu tukki woon indaale conteneeru xaalis pour Sénégal, duñ ci wax. Lépp luy développer Sénégal, nguur gi di ko teg, ñoom duñ ci communiquer. Ñoom li leen ñor mooy saaga, luy dénigrer gouvernement bi, luy dénigrer liggéeyu état. Ñoom ci looloo leen di ñor. Kon lan ngeen fay wut? Mun leen faa wax lu safe, amul leen fa place. Beneen bi mooy président Diomaye laay waxal. Président Diomaye, Ousmane Sonko wax na, te li mu wax nag duggul ci ay noppi dof, duggul ci ay noppi ñu tëx. Dégg nañu wax ji yegg ab dofa ko moom. Défendre président Ousmane Sonko, taxawu ko nim la taxawoo. Gis nga gars yi la bëgg a isolé ak président Ousmane Sonko, ndax Madiambal gis naa mu bind ko, nee na da ngaa war a dàq Ousmane Sonko. Ñoom loolu mooy seen yitte, ñoom ñëpp loolu mooy seen yitte. Gis nga buñ la tàqalee Ousmane Sonko ba pare, ci la ñuy doog a tourné nag jàkkaarloo ak yow. Ñoom buñ la dàq, buñ fexee ba yàq seen diggante yow ak président Sonko, ñoom ci la ñuy tourné jàkkaarloo ak yow, ndax fi mu doon nii mënalu guñ la dara, ndax ki ci sa kanam gaynde gi nga xam ne si moo leen jaaxal mooy ki nga xam ne si moo nekk sa kanam, kooku moo leen jaaxal. Mais bis bu ñu fexee ba taqale laa kooku ba pare, la ñu doog a nag mën a jàkkaarloo ak yow, te bu boobaa dañ lay atteindre, mënoo si tus, dañ lay atteindre. Beneen bi mooy may félicité waa réseaux sociaux yi. Président Sonko félicité na leen, sant na leen, gërëm na leen. Jaa ngeen jëf gars yi, xeex baa ngi noonu, yéen dong yéen a ci newoon de, surtout waa TikTok, lu ne dégg ngeen ko. Gars yi nekk TikTok dañoo foog na ñoo moom projet beeg lu ne wax nañ leen ko, mais président Sonko ngi gis lépp. Bu leen teggi seen tànk fi ngeen ko teg, foofu la. Yéen a moom yëf yi fi mu toll nii. Ñañ fal dem nañ sawita tëri, bu doon ñoom dong la projet bi nërmeelu na bu yàgg, mais yéen a ngi fi, gaynde yi, jaaraama yéen. Beneen bi ci clan yi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko wax, clan yooyu mu wax noonu, gars yu bëri ñi ngi wiir wiiral, nangoo ñoo tudd tur yi. Touba de moom ka fay jéem a créer clan kenn kese la, Moussa Balla Fofana. Balla Moussa Fofana moo fay jéem a créer ay clan. Waaw, moo fay jéem a créer clan ànd koog Assane Mbacke. Assane Mbacke mii ngeen di gis, moom la Balla Fofana di jéem a ruux-ruuxal Touba, ndax Assane moom lépp li ko yitteel mooy coordination Pastef Touba, te xamul ne Balla Fofana joxewu ko, Moussa Balla Fofana joxewu ko. Te tey ji leen Ousmane Sonko wax noonu war naa tax ngeen xalaataat, xam ne coordination Touba du Balla Fofana moo koy joxe. Ousmane Sonko xam na lépp, yàgg naa leen ko wax. Assane Mbacké la mu yàgg a manœuvrer avant ñuy falu ba léegi nii, Ousmane Sonko xam na ko. Maa ngi xaar nag goloom yi ñu ñëwati di ma saaga fii, mais maa tey li gars yi di wër-wëral man dama ciy jaar. Balla Fofana moo fay jéem a duut duutal Assane. Mais Cheikh Thioro, doxalal, yaay borom Touba ci politique, yaay borom Touba, lépp yow la. Li gars yi di ruux-ruuxal nii, xaw ma beneen dëkk de, mais Touba moom Balla Moussa Fofana moo fa nekk di jéem a créer ay clan. Ousmane Sonko daa tudd Touba, moo tax ma tuddal leen Touba. Yéen ñi ko xamul woon xam leen ko. Ministre de nu mu tudd bi yor wàllum kër yi, tabax yeeg ñoom seen yooyu, moom la Moussa Balla Fofana tam dëkk Diourbel. Kooku moo fay jéem a créer ay clan. Ousmane Sonko xam na la dalaa ba ci biir.